Kon duñ xeex ba fi mu toll nii Yàlla may ñu ndam, ñu toog ku ci nekk croiser bras sa loxo. Déedéet, buñ xeexee ba fi mu toll nii, dañoo war a liggéey. Fi mu toll nii fii la liggéey bi commencé. Duñ toog ku nekk dem jël sa carte d'identité dem votel ki nga xamante ne wóolu nga ko, ñëw toog toogaat xaar ba élection lii. Déedéet, loolu dafay jeex. Kuñ votel danga ñoo war a jàppale, te ay jigéen lañ. Fi mu toll nii Sénégal jigéen ñoo ko yor, góor ñi léegi tëdd nelaw rek la ñuy def. Kon jigéen ñi ñoom ñoo yor lépp. Kon lu war mooy ñoo war a ñun jóg xeex, taxaw, dëggal suñu bopp. Ñun ñoo war a dëggal suñu bopp. Buñ tuddee suñu bopp nag femme patriote engagée, dëggal suñu bopp moo tax ñuy wax. Waaw, lii nii pour ñëw toog mën a xamante premier jour nii la, mais beneen bi honorable daa war a ñëw, te bu ñëwee dañoo war a taxaw wax ku ci nekk sa mébét, wax lu ñu war a liggéey, ñu wax ku ci nekk lu mu war a liggéey. Bu ñuy def financement, ñu financé jigéen ñi, ku ci nekk liggéey, ku nekk am xam ne lii kii am na fii fu mu war a yëngatu, kii am na loo xamante ne mu ngi ko waroon def. Ku ci nekk nga dëggal sa bopp, wax ne man lii laa bëgg, ñu jàppale ci lu mel noonu, jàppale ci nga mën a dem. Mais buñ toogee rek ku ci nekk yaafus yaafus, dañuy wootee femme patriote engagée du dem. Ku nekk bu toogee rek li nga xamante ne mooy sa solution, li nga xamante ne mooy sa mébét, nga toog yaafus croiser bras sa loxo, du sotti. Ñun ñoo war a mën a jug fi mu toll. Fi mu toll ni jug moo jot. Nañ bàyyi toogaay bi, nañ jug, nañ jug, na maire jug tamit jàppale seen njaboot. Wasalaam, ku nekk ne présenté wu.
Sonko Jomaay bi mooy projet bi nga xamante ne mooy projet jigéen ñi.
Ñëpp ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen sant, ndax woote nit ñëw wuy si la yombul. Waaye yéen ñi daje fii ñëw lépp am na lu tax ngeen ñëw, parce que yaakaar ngeen ne Ousmane Sonko ak Diomaye ñoom ñoo war a taxaw pour régler Sénégal. Li leen naqari aussi ci ñoom la leen war a neexee, ndax yaakaar naa ne gouvernement bi yàgg na fi te benn jigéen mosu cee gis boppam. Kon bu Diomaye taxawee ñu dëggal seen bopp, xeex pour jot lii, kon yaakaar na ne war ngeen a xam ne bu ñu leen réew mi dina soppeeku, war ngeen kaa gëm. Li ci suñu ginnaaw nag metti woon na, waaye li gën a metti mu ngi ni suñu kanam, mooy liggéey bi. Liggéey bi ci suñu kanam moo gën a metti. Ku ci nekk na nga ko commencé sa kër, commencé ko sa buntu kër, commencé ko ci sa famille, commencé ko ci ñi la wër ñëpp, muy góorgóorlu liggéey, focus ci li nga xam ne mooy développement réew mi. Yéen ñi fi nekk ñii ñëpp, ku ci nekk xam nañ la, yéen a ngi ci groupe bi. Dinañ leen bind yéen ñëpp seen tur, jaay leen ci carte membre yi 1000 francs pour suñu kees bi mën a am dara. Ñu ngi leen di nuyu nag yéen ñëpp, ndax guddi na te ku ne xam na ne jot amul.
Comme ni ñu leen ko waxee, actuellement ñu ngi nii fi nga xam ne moo di chaise les femmes patriotes engagées de Kaolack. On est en direct avec Mame Thierno, mu nekk patriote bu ama am solo, di liggéey liggéey bu am solo fi nga xam ne moo di diwaanu Kaolack Ndangaan. Depuis loolu ba léegi mi ngi nekk ci terrain bi. Avant loolu tamit mi ngi nekk ci terrain bi, ndax campagne bi métti woon na trop, métti woon na lool, rawatina mu nekk campagne koor. Mais gars yi dañoo jël loolu noonu yëpp tegee ko à côté, nekk ci terrain bi. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñu daal di koy bàyyi moom it mu daal di joxe li nga xam ne moo di participation ci programme bi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ne turam ak santam, di surtout yéen ñi nga xam ne yéen bokk ci groupe la femme patriote Kaolack, di wax ne ndaat oote yomb na lool, mais wuyu ci moo jafe. Waaw nag, affaire bi moom, groupe la femme patriote Kaolack daa yaatu lool, te booy xool ñi fi teew nii bëri na ci ñoo xam ne ni xam naa xam neen ma peut-être, wala man xamuma leen, mais man maay Thierno Diouf, bokk ci la femme patriote Kaolack. Man maay Thierno Diouf. Waaw, di wax na tamit nag ñu leen di jégalu bu baax a baax ci toogaay jotaay bi yàgg na lool. Waaw, jotaay bi yàgg na lool, mais nag lu ko jar moo ko jar. Waaw, kon nag di wax ne li nga xam ne ni moo nekk projet bi nga xam ne ni moom la président Bassirou Diomaye Faye samp ak président le premier ministre Ousmane Sonko, di wax ne projet bi xeex nañ ko ba jamono bi fi ñu toll nii. Yàlla nag mooy mi ñëw ak ndogalam, ñëw na nag ak ndogalam. Yàlla def na nag liggéey bi mu ngi soo di tàmbali. Te leen jàppoon ne li ñu jàppoon lu nekk, jàppoon ne neex na te jàppoon ne naqari na tamit, leen jàpp na jamono bii ci la gën a métti, ndax yaakaar dafa foor. Képp koo dajeeg man de projet bi yàgg naa taxaw di ko xeex, mais léegi lépp luñ may xoolee mooy yéen seen projet bi noo leen di gagné projet bi. Kon nag loolu ñun ni ñu koy mën a bañee, képp ki nga xam ne ni fi nga nekk muy sa kër, fa nga koy tàmbalee, doom ji nga jur ak ki nekk sa kër di liggéey, Nga jàpp leen comme yaay, man maay yow. Li ñu war mooy liggéey, toog warul am. Képp ki nga xam ne ni sa bunt kër bu ñu ootee ndajee ci soo mënee teew nga teew ci liy defar réew mi, ci liy defar sa kër, liy defar sa koñ. Te yaar naa nag boo tàmbalee sa kër, da nga yegg sa koñ, di nga yegg sa réew. Te président Diomaye Faye nee na toog muy dox dafay jeex, neen liggéey. Te liggéey même bu ko président Diomaye Faye waxutoon, nañ xam ne kenn mënul toog muy dox. Bis boo toogee muy dox, xoolaatal sa bopp, ndax dañuy wax ne ñàkk jëriñu, te ku ñàkk ku nekk di nga jëriñu, te ku ñàkk tàmbale ko sa biir kër, barke ba du romb sa kër. Ku ñàkk, Bassirou Diomaye Faye bu ñàkkee ngir réew mi, du génn réew mi. Kon nag dañoo war a ñàkk jëriñu. Képp ki nga xam ne nii projet bi ñor na la, na nga liggéey ngir sa bopp, na nga liggéey ngir réew mi. Loolu la président Bassirou Diomaye Faye santaane, loolu la premier ministre santaane. Loolu laa amoon li nga xam ne daa ko sànni ci li nga xam ne nii moo jublu ci liggéeyu réew mi. Te boo ndax léegoo léeg projet bi dama ci gis loo xam ne nii jaayante rek moo ma ko mën a may. Moo tax jour bi ñu gañee dama sant. Man yaar naa métier mi ma xam ne maa ngi ci liggéey. Keroog jour bi nga xamee ne nii samp neen campagne tàmbali, dama ne leen man du ma ubbi, du ma taxaw sama atelier te campagne bi parewu. Dama naan xëy wàcc, su ma wàccee guddi gi ma campagne bi ma ba may xëyee sama place ay une heure, ñu naa ma looy def, may leen dafa am ci lu ma nekk. Lépp na lu ko jaroon mooy lii nii. Diñu xeex nag ba jamono bi fi ñu toll nii ñi bàyyindi ko ngir Yàlla jàpp nañ ci projet bi. Bépp Sénégalais ñun nekkuñ fi naan ngir kii intérêt personnel de, ñun yaakaaruñ ci kenn, ci Yàlla rek la ñu yaakaar. Ndax ku mel ni président Ousmane Sonko tey jii lii mu am ak Bassirou Diomaye Faye, bi ñu ko wékkoon kese ci lan ñi leen gënoon a jege wala ci lan pour ne askan wi, déedéet, ñoom dañoo njëkk a jiital Yàlla, teg ci yonent bi, teg seen i waajur, jiital ci ñi nga xam ne ñoo ay nawle, ñi nga xam ne ñoom la nekk ba lii ñu am ñu am ko. Kon ñi nii itam bi ñu tollee fii neen focus ci li nekk, gëm ko, xam ne liggéey bi mu ngi soor di door. Kon nag waxtaan bi bu yàggee day daal di gudd, te jataay bi yàgg na, am na ñu ko mën, am na ñu ko mënut. Mais kon ñi nga wax ne ñi nga xam ne nii ñi ngi bokk ci groupe bi yëpp, bëgg neen lépp luñ ooteeti dee leen jéem a teew ñu koy waxtaanee, ndax instant waxtaanee ci groupe bi mooy waxtaanee liy defar réew mi. Ndax ñun bañ koy waxtaanee, ba ñuy dugg ci groupe bi, ba ñuy former groupe bi, manifestation danaan jot, dañuy làqatu, dañuy làqatu ci koñ yi. Ñu naan ay dama daan jógee seen kër, ñu naan ma yow bu doo ñibbi sa te diñ la jàpp, diñ la def nangam. May leen man fekk Yàlla ngi may bind, man jom rek lay demee. Biñ may jàpp neen ma jàpp ci dëgg, biñ ma bàyyi neen ma bàyyi ci dëgg, mais amul lu may ragal. Mais réccu ma ko tey de. Man de bu nekkoon ne keneen gañe na réew mi, man dama noonu xajatuma ci réew mi. Bépp sama client dama naan dama estati ne man de bu nekkee ñun bu nekkee personnel na nguur gii, man de naa uti benn réew bu ma dëkk, mais xajatuma Sénégal, xajatuma sama kër, xajatuma ci koñ. Ndax leen man dama bëgg, te lu ma bëgg lu nekk dama ci dem ba jeex, dama koy doxee, di ko waxee, di ko jëfee. Te dem ba fës ci loolu nag, ku ne xam ne xeex ak pouvoir dafa métti. Pouvoir boo xam ne ni jaay na la doole côté bu nekk. Ñun dañoo dem ba nga xam ne nii sax pour ngay dox takk bracelet at boo ko defee da nga am problème ci réew mi. Man takk naa sama bracelet dem police, ñu ne may noo def ba génn, mais la man nu ma def police, saagawuma, waxuma fa lu ñaaw, takk sama bracelet génn ñu téyem. Ah man xanaa nag, ah buñ ma téye dee ma xam ne man li Yàlla dogal la, waaye amul lu ma ci ragal. Sama grand bi ne ma noonu bul defati loolu. Ma ne ko waa baax na, incha Allah dinaa topp sa ndigal. Kon xam ñooñu am na lu ñu yaakaar, xam na ne buy doole ji ñooñu ko ëpp parti à pouvoir, ñooñu ëpp doole, mais ku ëpp doole suñu borom, mbooloo mi suñu borom kan moo ko ëpp doole? Ban mbindee fa ëpp doole suñu borom? Ñun yaakaaruñ kenn ku su Yàlla, suñu borom rek leen yaakaar. Oustaz Alioune Badara Ndao dafa xeex ba ñàkk lim ñàkk. Oustaz Samba Diallo dafa xeex ba ñàkk lim ñàkk. Yàlla rek moo leen fi tegoon ak yonent bi ak jub ak jubal. Ñii woote na réew mi ne neen taxaw jub ak jubal ngir Yàlla, neen taxaw focus ñi ni jub ak jubal. Jub ak jubal mi nga dalee sa biir kër gi. Xam ne liggéey bi yegsi na te Sénégal yëpp ñu ngi xib seen bët di ñu seetaan. Kon nag ñun bi ñuy seetaan nañuy liggéey, ku ñëw ku ñëw ñu liggéey, ku ñëw ñu liggéey. Kon nag maa ngi sant di gërëm Souleymane Dabaax da Dadi kii bu Sonko, su ma waxee dama Babacar Sonko. Waaw, ñi ngi ziar gaayam ak suñu yaay ci biir kër gi yëpp, waa groupe bi yëpp daal. Waaw, kon macha Allah, jërëjëf. Loolu leen amoon leen doon leen lu ñu doon sànni ci kàddu yi. Kon wallaahu axlam.
Yaakaar naa ne ñun Sonko rek lañ, ndax man ba may dem kër Sonko, wax naa ko moom mii, man ba may dem kër Sonko Dañ ne woon jamono yooyee, dañ ne Sonko du bokk ndax joolaa la, bu faloo ay kii dina ñëw Sénégal, rebelle yi. Tubaarkàlla, ma ne leen waa bu rebelle yi ñëwee na ma rey. May dem di fekk Saarata ca Bongare ba jënd fa carte 1000 francs. Man ba ma jëndee carte Sonko booba yàgg na, ndax bëgg ko ci sama xol. Tubaarkàlla, ma dem ci Sonko ak Diomaye. Bu Yàlla nee waaw, ku ne déet, ci déet ngay dee. Bu Yàlla nee waaw, eena bu Yàlla nee waaw, ku ne déet, e ci déet ngay dee. Bu Yàlla nee waaw, e ki nangu li Yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex. E ki bañ li Yàlla dogal na nga sonn, sa xol di mbalax. Moo may malaalo o malaalo wërëñ jafay na ko sa reer yi bay doy e doo tere xaaraan ban di la ba ma. Dama ne xoolal, jasi ci géej la dëkk, bu génnee géej it del si wat géej, ci géej la dëkk. Waaw, lii la mënu ma ko cee ñàkk bañ a wax.
Voilà les gars, comme ni ñu ko waxee rek, actuellement ñi ngi nii ak ki nga xam ne moo di Tam Cissé, nekk patriote bu mag, di liggéey liggéey bu am solo, macha Allah. Comme ni ma ko waxee rek, ñun moom terrain bi defaral nañ ko maire yi ba pare, parce que ñoo doon wàcc ci terrain bi, ñun lañ doon dóor lacrymogène yi, ñun lañ doon jàpp di yóbbu police. Tey jii nii loolu ñu doon xeex yëpp, lii lañ ci bëggoon. Tam nag nekk benn patriote boo xam ne macha Allah bu brave. Te moom li ma gën a neex ci moom mooy moom bu lay décortiquer la président Ousmane Sonko, da ngay gën a bëgg ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Kon tam dañ lay bàyyi nga daal di wax ci ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm, di wax ne ñu ngi nuyu suñu yaay yi fi toog yëpp, di ziar mbooloo mi yëpp.
Allo.
Di wax
Dama nekk direct nii sama
ci li nga xamante ni moom lañ bokkoon di xeex ba yegg si fii nii, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax ndam li nga xamante ni Yàlla may nañu ko mu set wecc, di ndam loo xamante ni mooy première fois ndam lu mel nii ci Sénégal wala boog Afrique, parce que Afrique bëri na ay jeunes présidents yu fi nekk, mais comme ni ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye defee moom, mu ngi door a am Afrique.
Dama nekk direct sama pare.
Beneen bi ci topp mooy ci liggéeyu ki nga xamante ni mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, liggéey bu am solo bi nga xamante ni def na ko, ndax histoire politique Sénégal, jeunes yu mel ni man wala ñu ma gën a tuuti am détermination ci politique, Seydina Ousmane Sonko moom moo tax ñu xam ko. Lépp loo xamante ni ndeke ñun suñ grand frère yi ak suñu yaay yi ñu ngi ko doon jooy ak suñu soxnay grand frère naan marché bi dafa métti, borom kër yi di ko jooy. Seydina Ousmane Sonko moo tax ñun ñu xam affaire boobu noonu, fan la président Macky Sall daan fa jaar ak ñun, duñu kaata, maanaam duñu ñoppati,
duñu dompat,
duñu dompat. Ñu naan lan la fekk ñun Seydina Ousmane moo tax ñu xam Sénégal yan texte la gars yi di jaar ba di ñu rey ñun te duñ ko xam. Beneen bi si topp it, képp damay wax ne képp koo xamante ni yaa ngi wax si Seydina Ousmane Sonko loo xamante ni wala da nga ko xamul, da maanaam da nga ko topp, suivre ko, xool yan fan la jaar, parce que li gën a garaaw mooy Ousmane, Seydina Ousmane, lépp lu mu def boppam taxul, parce que moo ñëw fekk fi mbir mi gën a méttee, mu xaaj doole gouvernement bi, jox ñii di wax fii, ñii wax fii, ñuy xëccoo. Loolu moom moo ko def, te bëri na loo xamante ni jaar na ci moom ci politique am, loo xamante ni maanaam daf koy créer ba pare te moom di ko jëriñoo. Loolu bëri na ay parcours yoo xamante ni ci moom, buñ ci doon wax fii bu suba duñ ko jeexal. Waaye l'essentiel ko mooy li am solo mooy xeex rek la mën. Fexe nañ nag ba jox ko suñuy carte, waaye nag ñun tamit dañuy jóg comme ni mu ko daan waxee, focus, ànd ak moom liggéey, ànd ak moom liggéey, di ànd ak moom di liggéey, parce que benn nit kese mënul defar. Day idée la am pour jox ñu ko, teg projet bi, ñu mën fi mu toll nii projet bi jëmmal ko moom moo des. Léegi nag li ñuy wax mooy Yàlla Yàlla def jàmm, defal ko tawféex boobu seytaane mën ci moom dara. Ñun tamit ñuy jóg Di jub di jubal, di jub di jubal, loolu la wootee. Kon ñun ñëpp nañ fexe taxaw. Beneen bis topp mooy suñu yaay yi nga xam ne am nañ détermination bi toog suba ba ngoon ak nu mu mënti demee di toog, parce que lii rek dafa jar nañu am yaakaar boo xamante ni Yàlla bu ko Yàlla tas, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar gi. Di wax ne président Diomaye Faye, Yàlla na ko Yàlla téeñal yen bi. Yen bi moom du mas a oyof, waaye Yàlla comme yen bu la téeñalee nga attan ko, loolu amul wax. Kon Yàlla na yen bi gën a diis, waaye Yàlla na ko Yàlla téeñalal. Bépp idée bu mu am pour indi ko Sénégal, Yàlla bu ci seytaane xam wàlla, Yàlla na ci ñëpp gis seen bopp, Yàlla na ci ñëpp gis seen bopp. Kii wax nag naan ay kenn xamul yenn wax yi ñuy wax mag ñi, maanaam dañoo xamul moo tax, waaye di wax ne Yàlla na Yàlla ubbi ñoom seen xel ba xam projet bi ñu indi nii fan la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dañ leen di wax rek comme carte membre yooyu ndaag di wax, nee na dañoo bëgg ñu former benn GIE. GIE bi nag nee na dafa bëgg ñun jigéen ñi carte membre yooyu 1000 francs 1000 francs yooyu ñu dajale ko. Bu dee 20 jigéen la, jigéen ñi ci céréales la ñuy liggéey, ñii dañuy ñaw, ñii dañuy def lii, ñu xool ku nekk projet bi nga bëgg a nekk, ñu def suñ benn liste teg ba nga xamante ni bis bu honorable dikkee, bu dee dañoo fekk ak suñ benn 10 000 francs, buñ ca dee tegal beneen 10 000 muy 20 000, ñu départ liggéey. Parce que dafa bëgg daal balaa moo ñëw na fekk ñu am luñ taxawal ba pare ni ñun lii lañ yor, suñ benn fonds bii lañ yor, jàppale ñu ci. Loolu la ndaag doon wax, mooy carte membre yi. Après nag ngeen xool nu ñu ciy defee carte bi daal 1000 francs la. Waaw, ñu ngi leen di sant di leen gërëm.